رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu jataayu Ramadan, noo ngi dellusiwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan buur bu tedd bi Mawlaana tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom Mawlaana tabaaraka wa taala boole jéggal. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala li nu wooragum ci weer wi yàlla nu ko nangul, li nu deseendi mu may nu wér ak kàttan gu nu ko wooree, te bu nu ko wooree mu nangul nu ko ci mbaaxam. Di ñaan sunu borom mu dolli ñu cawarte ba li des ci weer wi ñu gën a farlu, gën a njaxlaf ci màng ko, ndax mbir yépp ca mujj ga la ne. Innal umuura bil xawaatimi la yenent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mbir yi mi ngi ci mujj yi, mbir yi mi ngi ci mujj yi. Lu am solo lu nekk ci mbir ca njeexte la fa lay ne. Ba tax na weer wi yépp am ngëneel, waaye njeexteel weer wi ëpp ngëneel, te foofu la bakkan yi di lànkee. Waaw, foofu la bakkan yi di lànkee. Tey boo demee ci jàkka yi mi ngi tàmbalee wéet, te ci ndorteel weer wi da daan fees. Caameen yu bari yu umoon léegi dog nañ, wori nañu. Restaurant yi nga xam ne bi koor gi doon door 1 kilo lañ doon sóor, léegi yokk nañ ba 5, léegi ñu yegg 10, ndax ñu bari wari nañu ñoom. Yooyu nag yàlla bum nu dal. Ku la may 11 ñaan la benn, nga war koo mën a may benn ba nag. Ku la may 11 milliards ne la mankat dama amaat benn soxla, lebal ma 1 milliard wala 12 milliards, kon mu may la ko, leb la 1 milliard, boo goree war ko ko mën a may, boo goree war ko ko mën a may. Sunu borom 12 mois la nu may, ñu koy dund gratuit, di ko woor wala di ko lekk ak naan 24 heures bu la soobee. Ci biir 12 mois yi mu ne la benn laa ci soxla, delloo ma 12 heures bi.
Maanaam bëccëg bi lekkal, naanal, wala guddi gi kon lekkal, naanal, bànneexul, waaye bëccëg bi nag bul lekk, bul naan, bul bànneexu. Kooku nag neex naa jëflanteel ngir lim ñu defal, lim nu may moo ëpp li mu sàkku ci nun. Ñu bàyyi ci xel. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Ba tax nañu feddaliwaat laxasaay yi rek, incha allah li des bareetul. Profitoo ci woor, naafila, jëf yu baax yi, ngir rek ñu amee ci yool wu ñuy dajale ren ba déwén incha allahu taala. Yàlla ñu si yàlla dimbali, macha allah. Su ko defee kon ñu wéyal sunu bind bi ci seytaane ak i pexeem. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel thème bi, di ko rafetlu, di bind ak a woote. Ñu ngi leen di jaajëfal. Yàlla na yàlla def ñun ñëpp ñu jëriñoo ko. Ñun ñiy wax dañ ciy gis seen bopp comme yéen ñi koy déglu ni ngeen ciy gisee seen bopp. Waaw, ñun ñiy wax it noonu lañ ciy jëlee ay bind, ndax li nuy wax dañuy gëstu, di yër, di jàngat, di settantal. Loolu njëriñ lay doon ci nun ñi koy jottali avant yéen ñi koy jot. Defee ñun ñëpp ñoo koy jëriñoo. Tabaarakallaahu, yàlla nañu ko muurloo ci barke alxuraan. Defee ñun ñëpp ñu jaare ci di bàyyi xel seytaane, di muslu ci moom, di daw ay fiiram, di daw ay pexeem, di daw ay mbaalam, ay fakkastalam, ngir ñu mën a raw. Ndax yitteem yëpp rek mooy mu teqatal nu ba yoon wi ñu dëgmal di wuti yàlla ñu dëpp, wala du nu gaaw a yegg, wala du nu yegg. Looloo yitteem. Waaye buñ koy bàyyi xel comme aji dawal ji dawal ci tali, xam ne am na ay doodaan yu nekk ci yoon wi, mu koy bàyyi xel, panneau yi di ko guider: fii 60 nga war a daw, fii 70, fii dañoo interdit ku doubler, fii ligne continue la, nangam nangam. Yooyu am ci tali bi tamit, ci yoonu yàlla dafa am yu mel noonu. Te yooyu noonu yëpp, xam pexeem seytaane bokk na ci li la ci dimbale ba nga xam sens interdit yeeg doodaan yeeg ligne continue yeeg lu ci aju, nga ràññee ko, xam ni ngay doxalee ba yegg. Tabaarakallaahu. Su ko defee boobu ba léegi ñi ngi àndoon ak Muhammad Abdul Aati. Tey dañuy àndaat ak beneen bindkat bu tudd Muhammad Isa ci téere bi mu tuddee Makaayidu Sheytaan, di téere boo xam ne am na yu bari yum ci indi yu ama am solo, donte nag pas-pasu parparloo ci wàllu ngir mi ngi ci biir téere bi, waaye yooyu amul solo. Li am solo rek mooy bindkat bu indi yu am njëriñ, ñu dem jëli yu am njëriñam yi, te pas-pasu ngiram ci parparloo ñu bàyyee ko ko. Waaw, ñu noonu la ñuy jàngatee bindkat bindam. Waaw, du lu bindkat bind lu nekk rek ñu jël ko wala ñu jàngale ko. Dañuy tànn ci biir njàngaleem lu am solo loo xam ne ñëpp mën nañ koo jëriñoo, ñu jël ko. La nga xam ne nag dafa laal ci yoonam ak campagne ba muy def jëmee ko ci kuréelam, ñu bàyyee ko campagne am boobu noonu la, ndax du ñu militant. Ba defee ñu nangul ko ne téereem bi am na solo ci wàllu seytaane yum ci indi, muy Makaayidu Seytaan, muy bindkat ci bindkat yu mujj yi, waaye di jukkee ci bindkat yu njëkk yi lu bari, mu dajale ci téereem bi yu ama am solo. Yooyu nag la ñuy jël nangul ko ko, yeneen ya ca des ñu bàyyi kook moom ak ña aju ca parteem ba muy campagnal. Waaye li nga xam ne concerné na ñëpp ci ay pas-pas ci jullit war ko jëriñoo, ñu jël loolu ci wàllu seytaane jàngat ko ngir mën ko jëriñoo ñun ñëpp, ndax def na yitte ci gëstu bu yaatu ci wàllu googu, macha allah. Ñu ngi ci téereem bi page 49 fi muy waxee ci madaaxilu seytaan, muy faslul awal bi, muy seytaane fi muy jaar pour dugg nit ki, seytaane fi muy jaar Ngir dugg nit ki. Samarxandi indiloon nañu ci ay point. Muhammad Abdul Asi nettali na ko. Samarxandi point yim indi woon mu mat 10, di 10 buntu yu seytaane di jaar pour dugg nit. Moom it noonu la ko toppee buntu pari buntu. Waaw, buntu pari buntu. Bu njëkk bi mi ngi tudd aljahlu, muy réer. Réer nee na duggukaay bu yaatu la, bu mag la, bu seytaane mën a jaar pour dugg nit. Mu ne du ñu ëppal bu ñu waxee ne bépp duggukaayu seytaane ci bunt boobu lay jaare wala fa lay sukkandiku ngir jaare fa. Nee na ci réer la seytaane di dëgërloo, ndax aji réer ji du xam dugguwaayu seytaane yi, maanaam fi mu mën a jaar, turo yi mu mën a jaar moom seytaane ngir yàqal ko. Aji réer ji du ko xam ba mën ko tëj. Bunt yi seytaane mën a jaar du ko xam ba mën ko tëj. Gis nga Samarxandi ba mu waxee ne xam naa ne bunt yi la seytaane war a jaar, dama dem tëjee koog aaya sàngam wala dama dem tëjee koog nàngam, jël aaya sàngam dimbandikoo ko. Xam ne seytaane dafay jaar ci bëgg daraja, day jaar ci bëgg dund, day jaar ci nay, day jaar ci nàngam. Yooyu noonu bu ci nekk mu seet contraire loolu, mu dem jël ko ngir tëjee ko bunt boobu seytaane di jaar. Léegi nag aji réer ji, Muhammad Isa ne aji réer ji du xam seytaane bunt yi muy jaar ngir mu mën ko mëdd, mën ko tëj. Du xam tamit ay fexeem ba mën ko yàq, du xamit ay fiiram ba mën ko moytandiku. Mu ne su boobaa nag moom aji réer ji, fa yajtadibuhu seytaanu bi suhula, seytaane daf koy xëcci mbaal ko ci lu yomb, bi sahulatin, ci lu yomb. Nee na mu not ko ci lu gën a suufe ci ay fexe, maanaam du daj coono bu bari ngir not aji réer ji moom seytaane. Ki am xam-xam coono bu bari la seytaane daj, plan yu bari lay tëral ngir man ko mbaal. Waaye ki réer moom seytaane du daj benn coono bi pour man ko mbaal, ndax du xam fan la ko seytaane di jaar pour daaneel ko. Mi ngi mel ne rek mbër mu ëpp doole ci làmbu jeeg xale boo xam ne nii 5 at la am, ñoom ñaar ñu war a dajee pour bëre. Mbër mi du ko jaral yenn entraînement yi pour dajeeg xale boobu am 5 at, ndax nam ko ëppee doole moom mooy tax. Misaal la tamit ci seytaane ak ni muy ëppee doole, ni muy manee ki réer xam fi mu koy jaar ba du daj yenn coono yi pour nërmeel ko, pour daaneel ko. Mu ne ndax aji réer ji du xàmme lu baax ak lu bon, du xàmmee sunna ak bidaa, du xàmmee bokkaale ak wéetal yàlla. Mu ne bari na bu ko seytaane tàbbalee ci lu bon mu yaakaar ne lu baax la, bari na bu ko seytaane tàbbalee ci bidaa mu yaakaar ne sunna la, bari na bu ko seytaane tàbbalee ci bokkaale ak yàlla mu yaakaar ne wéetal yàlla la. Mu ne ci loolu la sunu borom tabaaraka wa taala di nettalee ñi gën a perte, ne qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ndax du nu leen xibaar ñi gën a perte jëf. Mel ne dañ ne ko ahaka yow sunu borom, wax nu mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo sànku seen jëf, dañoo sànku ci seen jëf fii ci àdduna te yaakaar ne woy rafetal lañ seen jëf, fekk déedéet, seen jëf kay rafetut, mais dañoo sànku. Ñooñooy ñi gën a perte. Dafay seytaane mooy tàbbal nit ki mu nekk ci ak réer, nekk ci njubadi, nekk ci bokkaale ak yàlla, nekk ci kéefër, yaakaar ne mi ngi ci njub Te sori na ko. Waaw, te sori na ko. Mu ne nag su boobaa kooku noonu le day bokk ci way perte ñi. Mu ne réer dafay marmaral xol, dafay gumbaal bët yi nekk ci xol. Mu ne loolu moo tax aji réer ji day nekk objectifu seytaane pour mu song ko, di ko sànni ay fett bànneex. Moom aji réer ji la seytaane di sànni ci xol bi ay fetti bànneex, di ko wis tookay bànneex, posonu bànneex la koy wis. Mu ne nag aji alage ji bànneex ji xalak ko, mu nekk prisonnier bànneex, jar-jaru bànneex, moom aji réer jooju. Mu ne nag bu yeggee ci niveau boobu noonu le, seytaane ci la koy mujj def nag mu nekk soldaaram, di jaare ci moom di tasaare yàqute ci kaw suuf, di jaare ci moom di fekk nit ñi yoonu dëgg ba duñ fa jaar. Mu ne foofu nag lay bokkee ci kuréelu seytaane yi Yàlla di wax ci suuratul mujaadala: ala inna xisba shaytaani humul xaasiruun, ala inna xisba shaytaani humul xaasiruun. Kuréelu seytaane yi ñooy perte. Mu ne gis nga kon aji réer jooju noonu nga xam ne noonu la ko seytaane di def, ci xol bi lay songu rek, di jël ay bànneex di ko ca sànni, di ca suy posonu bànneex, mujj def ko jar-jaru bànneex, mu nekk prisonnier bànneex. Nga xam ne léegi xoolatul lu neex Yàlla, mais lu neex bàkkanam rek lay xool. Su yeggee ci niveau boobu nag ba seytaane mbaal ko ba téye ko nag, day mujj nag boole ko ci soldaaram yi, mu nekk yàqkat ci kaw suuf. Muy ubbi baar, jullit ñi di ca naan, di ubbi ay kabaano, ay auberge, jullit ñi di fa njaaloo, di joxe carte, jigéen ñi jaay seen bopp. Ah waaw, di ubbi ay boîte de nuit, nekk musicien, di dajale nit ñi ñuy fecc. Ñoo ñëpp ay soldaaru seytaane la ñuy doon. Ndax léegi dem nañ ba xoolatu lu neex Yàlla ak Yonent bi, mais seen bànneexu bakkan, lu leen di jural xaalis rek baax na. Léegi nga ubbi bërëb yoo xam ne nii waxo yematoo yow léegi ci mooy Yàlla, mais da ngay moyloo nit ñi Yàlla. Léegi soldaaru seytaane ngay doon. Tey jullit bii dem di ubbi ji ay auberge ki kabaanoo ki boîte de nuit ki nangam, lu tee mu ubbee ji ko ay hôpital ak ki clinique ak ki nangam ak nangam, yombalal paj ma nit ñi mën fa fajoojee, ubbi ay bërëb yu ñuy jàngee nit ñi mën fa amee xam-xam, lu tee mu def ko? Waaye mënu koo def ndax seytaane moo ko mbaal ba boole ko ci soldaaram yi. Léegi il faut mu doon yàqkat. Mooy milliardaire yu bari nga xam ne nii jikkoy kaña lañ yor. Li kaña di yàq ci gerte, golo di ko yàq ci toolu xaal, loolu la ñuy yàq ci société bi. Seen alal jëpp dañ koy ëlbatiku investir ko ci lu bon, luy jël nit ñi di leen dévier, di leen jaarloo ci yoon wu bon. Lan moo tax léegi seytaane jekku na leen, jekku goo xam ne yematul rek ñoom di leen def loolu bon, mais dañuy ëlbatiku nag def leen, wala day ëlbatiku moom seytaane def leen soldaar pour di leen def loolu bon, di sukkandiku ci seen alal, wane ne am nañ ko, mën nañ ko, di jël nit ñi di leen wàccee yoonu siraatal mustaqim. Waaw, tey nit ñi jaamu gi ñuy jaamu alal, ku bari alal loo leen def loo ñu def ko, loo leen def loo ñu def ko. Tey yematoo léegi ci nekk njaalookat yow wala naankatub sàngara, yematoo ci, mais da nga koy faciliter nit ñi. Buntu njaaloo yaa ngi nii ubbeeku na, aca ñëw leen. Tey ñaata milliardaire ñoo yor ay boîte de nuit fii, tabax ca biir boîte de nuit ay auberge ca biir, mu ami sambur 6000, sambur wala 5000, sambur 7000, sambur 10 000. Pikine gii rek am na fi boîte de nuit bu mag. Ay jamono ñi doon déglu émission Axiru Zaman ba fële ca siiwal, duggaloon nañ la fa ñun ak sunu wëllëre boobu Oustaz Alxaaj Diop Gay, defaloon lañ fa gëstu. Waaw, ci benn bërëb bu siiw bu ñëpp xam. Da nga koy romb mu ne ñum ñu tuddee ko boîte de nuit, nga yaakaar ne dañ fay dem noonu di fecc, ndekete jóori jigéen ñoo fay dajaloo guddi jaay seen bopp. Waa ji tamit tabax fa ay kabaanoom ca biir, ay auberge am ca biir. Am na chambre yoo xam ne 5000 la, boo waxaaleeg jigéen ba juboo fa ngay dem. Chambre ba du am ventilo, du am clim. Chambre 7000 ba mooy am ventilo, du am télé, du am clim.
Chambre 10 000 mooy am clim ak télé. Chambre 10 000 nga waxaale ak jigéen ba yegg dem ñu jox la caabi. Te kat kuy woote woon ab jullit moo ko moom. Ay jamono yëkkati woon na fa xaalis bu bari may ko waa koñ ba seen jàkka ja. Paa ya ragal yàlla delloo ko. Waaw, delloo ko ne seen alalam duñ ko jël di ko def ci néegu yàlla. Te kat moom ma def loolu noonu di jël alal jooju di ko jëlee ci caaxaan, di dajale nit ñi ñuy def lu bon, mu koy yokkee am amam, ay njabootam fiir ca moom, fiir ci njabootam la def ba kenn du leen xool, kenn du leen jege. Waaye doomu jàmbur yu am ay 15 ans ngay fekk ca bërëb ba ñuy njaaloo. Waaw, yu mel noonu ñan ñoo koy def lu dul ay soldaaru seytaane, ñu seytaane ngembu def leen soldaar ñu yàq ci société bi. Kooku kenn la ci, ñeneen ñi bari nañu. Tey ñaataa fo ba ami milliard jël seen milliard di ko investiraat ci fo. Musiciens yëpp ay soldaaru seytaane lañ, man maa la ko wax, ndax lu bon la ñuy liggéey, lu xaraam la ñuy liggéey. Yamuñ ci nekk soldaaru seytaane dajale nit ñi, góor ñi ak jigéen ñi ñuy fecc di def lu neexut yàlla, waaye dañuy ëlbatikuwaat di ci yar ay ndaw. Tey da nga gis milliardaires yoo xam ne am na ñi moyen ubbi télé, nekk musiciens yu siiw, yamuñ ci ami milliards ci seeni fo, waaye léegi ñuy jëlaat ay doomu jàmbur, ay xale yu ndaw, di leen former, di leen tuddee ay seen petit gàlleeg yu kenn xamul, pour former ay musiciens yeneen yu leen war a remplacer. Xam nga kooku soldaanu seytaane la te yëgu ko. Te nag li alxuraan di wax ne alladina dalla sa'yuhum fil xayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa, dañuy sànk ba noppi ci kaw suuf yaakaar ne lañ nekk lu baax la. Lan moo tax su màggal jotee, gàmmu jot, ñu jël seen télé yóbbu, seen rajo yóbbu, seeni teraanga dem fa, ñu pare sant leen, gërëm leen, sëriñ sa ñaanal leen, ñu ne mu ngoo kon liñ nekk jàpp ne lu baax la. Loolu mooy yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa, dañuy yaakaar ne li ñuy def baax na te fekk dara baaxu ci. Alal ju xaraam mënoo cee def lu baax ba noppi di ci yaakaar yàlla, mënu la nekk, mënu la ne. Dara jële nit ñi ñuy fecc di kàppar ñi di wane seeni awra ci biti, nga leen di wëyal, dajale leen fa ñuy mooy yàlla, nga pare jëlee fa alal, dajale ci milliard, jàpp ne loolu alal ju baax la, yaakaar ne boo ca defee ca màggal gaag, gàmmu gaag, jàkka jaag, jumaa ja, ñu sant la, gërëm la, ñaanal la, nga yaakaar ne loolu moom mooy baaxal la nga nekk. Da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp de. Mooy li ma yàgg wax ne Sénégal dara bonu fi, ñàkk rek a fi bon, ñàkk a bon Sénégal. Soo amee milliard man koy joxe, yaay ki baax. Kii wane ne waa ji lim nekk baaxul sax moom la ñuy sikkal. Non, na xam ne nag dafa liggéey, sàccul, fenul, dafa liggéey, investir, ay nit di ca teddee. Ñenn ñi foofu la ñuy analyser. Léegi yow may wax ne la mu nekk baaxul, yow la ñuy mujj diaboliser si investir ko, nit ñi di ci liggéey rek, kon la mu nekk baax na. Loolu mooy baaxal da mbir. Am nga milliard, investir ci nit ñi di ci liggéey mooy baax. Kon kay dara bonatut. Na gaa yi dem toj banque yi, sàcc ba fa nekk, investir ñi di ci, su ko defee loolu baax. Xoolee ci waa ji am nay milliard, jëlee seen teraanga, du baaxee foofu mukk. Ñu bàyyi ci xel, fexe ba bu ñu nekk ay soldaaru seytaane. Ñu nekk bitim réew rawatina, ku liggéey ba am teraanga ñëw fii war a investir, tiiral ci lu baax. Waaye paa nga ñëw fi di ubbi ay boîte de nuit ki auberge ki ay kabano ki yu kenn xamul, muy lu xaraam. Am na yu bari yu fi nit mën a investir, nit ñi di ci jëriñu, nga am ca loo cay gagné te du nekk luy jur merum yàlla. Su demee ba mu jar ko sax, xamoo lan nga war a def ndax dëppoo na ak la yàlla gërëmam déet. Wool kuy xam diine nga laaj ko ne ko lii laa bëggoon a investir, ndax dagan na, ndax baax na, mu jar ko. Nga bañ a dugal sa alal ci loo xam ne nii ëllëg da nga fi bàyyeekoo, ñu koy wëyal, muy nekk ay mbugal di la fekk ci sa biir bàmmeel. Mu jar ko, mu jar ko. Dara jaru fi nga jël sa alal dugal ko ci loo xam ne boo faatoo mbugal la lay jural ci sa biir bàmmeel. Te loolu mbugal muy continuer lay doon, ndax feek ña ngay def loola noonu la, yow ma sos loolu, bàkkaar ba di la fekk ci sa bàmmeel. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, képp ku sos lu bon am nga bàkkaaru la nga sos ak ku la ca roy ba yowmal xiyaamati dikk. Tey boo ñëwee nekkub jullit, tabax benn auberge wala nga tabax benn cabano wala nga tabax benn boîte de nuit, feek nit ñaa ngi fay dajaloo di njaaloo di fecc di def lu bon ba 100 ans ci sa biir bàmmeel, bàkkaar ba dalay fekk ci sa bàmmeel. Guddi gu nekk ku fa njaaloo, bëccëg bu nekk ku fa njaaloo, ku fa dajaloo def lu neexut yàlla, yow ma tabax loolu dañ lay versel bàkkaar ba ñu def te du wàññi dara ci seen bàkkaar.
Loolu àdduna daf ko jar. Nga xam ne da nga gis ku investir ba pare faatu bàyyi ko fa, dara du ko ca jëriñoo. Nga tëdd ca bàmmeel nag duma ya di la fa fekk. Lu ko fi jar? Kenn war na la koo jaral. Alal joodul jëriñoo war na la koo jaral. Soo doon sax ci àdduna sax ba 1000 ans sax ñu mën a wax ne xaw naa tane, xaw naa tane. Waaye sa dund lu mu yàgg-yàgg boo dundee 100 at ñu ne bari na. Rawatina boo yoree lenn li, lekk lenn li, naan lenn li, wér jafe la, ngay xëy yenn jàngoro yi mën laa daaneel. Dund 100 at sax léeg-léeg da lay jafe. Lan moo fi jar kon ngay liggéey lu lay yóbbu safara, lu lay jural mbugal ci sa biir bàmmeel? Dara daf ko fee jar. Waaye yori milliard investir ko ci ay caaxaan, soldaaru seytaane ngay doon. Waaw, soldaaru seytaane ngay doon. Am alal jëlee ko ci lu bon rek dafa doy sëkk, waaye delluwaat ko ci lu bon nag mu gën a tee bon. Am na musicien bu ko mos a wax ne xalaatul tabax ba boîte de nuit, mu koy fekk si bu faatoo nit ña di fa def lu neexul yàlla, mu koy fekk ci bàmmeelam. Xaw ma gëm na ko ba léegi am déet, xaw ma mujj na ko defam déet. Te li ci yéeme mooy moom moomu di wax loolu noonu la ci boîte de nuit yooyu la jëlee xaalisam boobu muy wax ne dafa ragal delloowaat fa xaalisam. Xaw naa tane sax mooy xam na ne lu bon la nekk, jëlee na ci lu bon, du ko investiraat ci lu bon. Su ko gëmee bañ ko def mu tane. Li ñuy wax axafu dara rey ni ñaari lor bu ñu dajaloo ñu seet bi gën a woyof, ulama usul yi di ko wax. Ñaari lor dajaloo nañ, mooy amee alal ci lu xaraam war ko delluwaat ci lu xaraam, nga bañ ko delloo ci lu xaraam, kon benn loro fa nekk moo fa des léegi, mooy amee alal ci lu xaraam. Nga seet loo tuubee loolu pour yàlla jéggal la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ëllëg yomal xiyaam kenn du buuse benn paa lu doon laaj nañ la sa alal ji nga am saa yi foo ko jëlee ak far nga ko dépensé. Bokk na ci liñ lay laaj ëllëg yomal xiyaam, min ayna iktasabtahu wa fii man faqtahu. Alal ji nga am foo ko jëlee danañ la ko laaj, loo doon liggéey. Nañ bàyyi xel loolu de. Ku ne nag tëdd nga waxtaan ak sa ngegenaay, lu may liggéey, lan laay liggéey, ndax man sama métier mi dagan na. Kenn ku nekk na ciy waxtaan ak ngegenaayam. Soo waxtaanee ak sa ngegenaay, jarul woo ustaas, jarul woo imaam, sa conscience dana wax ak yow ne la dagan na wala daganul. Yaa ko gën a xam, xam nga fan ngay liggéeyee, lan nga fay def, lañ la fay def loo en tant que jullit, ndax dagan na am daganut. Ëllëg yomal xiyaam danañ la taxawal ci kanamu suñ borom ne la yeey saa waay foo doon liggéeyee, loo doon liggéey. Mooy min ay nag tasabtahu, sa alal jii nga doon gañe weer wu dee ñu lay fay, 15 jours yu ne ñu lay fay, semaine bu ne ñu lay fay. Min ay nag tasabtahu, fan nga ko doon jëlee? Ñu seet gis ne baax na, léegi ñu jàllaat feneen. Waaw, woo fii man faqtahu, fan nga ko doon dugal? Sa alal ji foo ko doon def, foo ko doon financé? Man ngaa amee alal fu baax di ko def fu safaanu, mu doone duma moom it ñeel la ëllëg yomal xiyaam. Kon seytaane ñu bàyyi xel ne dana dem ba jël nit ki def ko mu nekk soldaaram. Yemul rek ci borom alal ja, borom xam-xam bi seytaane dana ko jël def ko mu nekk soldaaram. Nga jàng ba jàng alquran mokkal ko, aaya buñ la wax nga tari ko, firi ko, hadis yi nga peeg ko, fiq nga naan ko, waaye nga kàccoore lool ci biir diine ji. Lu yàlla xaraamal nga xëy ne dagan na, lu yàlla daganal nga xëy ne xaraam na. Lan moo tax am na ay nit ñu am daraja, ñu am cër, ñu la jël teg la ci seen wet, nga leen di baaxalal lépp lu bon lu ñu nekk, lépp lu bon lu ñu nekk nga leen koy baaxalal, lu bon lu ñu nekk nga leen koy baaxalal. Waaw, loolu xam nga nit ñee déggul, pourtant ngirum sàngam rek moom moo ci wax lii, waaye boo demee ci ngirum sàngam lee la ca wax. Di tibb di wër ci ngir yi looy baaxalalee sa waa ji li mu nekk, di wër ci texte yi looy baaxalalee sa waa ji lu mu nekk. Aaya bu ñëwee wax nga ne non, mais hadis bale dafa ñëwoon nag wax nangam ak nangam ak nangam, naasix ak mansuux xàmme woo ko ci hadis yi. Waaye daal da nga réeral ñi nga xam ne ay innocent lañ, bañ ne waa ji kat li muy wax fu wér la koy teg, day waxi téere, day wax référence, day wax nangam, te jubadi rek. Seytaane moo ko jël def ko armu, teg ko ci loxo jenn waay juy dund seytaane, mu koy neexal ci alalam, moom it mu koy baaxalal lu bon lam nekk ci xam-xamam. Ñuy combine ñoom ñaar, waa jee nga koy jox xaalis, moom it mu koy baaxalal ci texte diine yi. Yooyu dafa yàgg am ci histoire l'islam te ba léegi dafay am. Boroom xam-xam yu kàccoore jël aaya alxuraan yi, li Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz doon wax naan bu nu kenn falsifiel aaya yàlla, bu nu kenn falsifiel xadiisu rasulullah, te boobu ustaas yi la doon wax.
Bu ñu kenn falsifier xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga ñuy falsifier alquran. Loolu la doon wax, loolu la doon wax. Tey toog bëgg ñu naan yaa fi raw gaañi, oustaz yi dañuy diisal, yow yaa balancé, yaa déggoog jamono. Waaw, ñoom oustaz diw moom seen waaraate dafa tàng, mais yow dama lay mën a déglu. Ki lay wax loolu mi ngi toog xeesal, meesu, gerefaasi di daanu, ween yaa ngay feeñ, mu jàkkaarloog yow, ah mu ngoog. Kooku ne man yow laay mën a déglu ndax yow yaay wax li ñu arrangé. Cheveux naturel ba ma ngay daanu, mu janoog yow, ma nga tóoj ween ya, xeesal. Waaw, yow lay mën a déglu ndax yaay seytaane bi mën a wax ak moom. Mais ki nga xam ne bu ñëwee ne ko cheveux naturel dafa xaraam, xeesal dafa xaraam, kooku du la mën a déglu. Su ko defee yow lay gën a sawar ci invité la ci plateau ki nga xam ne bu ñëwee day teg li Yàlla wax, teg li Rasulullaay wax muy dëgg. Kooku moom du sawar invité ko, ndax bu ñëwee jàpp na ne la muy wax, au lieu que mu jàpp ne daf koy yedd, waaye daf koy xas. Waaw, moom dafiy ñëw di xas nit ñi, xam nga Yàlla xol lay fay. Tàmbali moom it ci sensi seytaane jox ko ay message mu diaboliser la. Xam nga nit ki sax war nga ko mën a waar, wax ko ba mu dellu si, nga bañ koo agressé, waaye di waar nit ki naan safara, di ko tiital. Waa kay dañuy bëgg léegi nga raay raaya leen, après ñu raw dem continuer nekk ci lañ nekk, duñ dëpp mukk. Du ñu dëpp mukk pour bàyyi lu bon la ñu nekk. Te bu ñuy wax waaraate dëgg mooy da ngay wax dara nit ki tiit, xam ne lii mu nekk du dëgg, mu bàyyi ko. Mais pas raay raayal, ragg-raggal. Am na fu ñuy raay raayalee, ñu waxtaan, ñu kafree, encouragé la ci li nga nekk, nga kontaan, bég, xam ne yaa ngi ci njub, sax ca loola. Mooy Bachir dafa am ci version waaraate, lii kat mbaax la, nga sax ci, nga bég, kontaan ne yaa ngi ci woon, nga dem. Lii kat safaan la, mooy nazir, ñu xupp la ne la boo ko bàyyiwul da lay jural ëllëg ay duma, nga tiit dëpp bàyyi ko. Waaye ñëw sëñ bi di njaaloo, di naan, di fen, di rambaaj, di def lu bon lépp, déglu waaraate ba pare naan kontaan nañu. Vraiment boo ko dégloo da lay soulager, ndax waaraateem dafa am pédagogie, nangam nangam. Pédagogie bi yëpp mooy du la wax ne lu bon lii nga nekk bàyyi ko. Da nga ko déglu mu waar la 10 ans doo soppeeku. Loolu mooy waaraate. Loolu koy dem déglu ji woon musicien bi sax moo ko tane. Déglu ji musicien bi laa wax moo ko tane. Déglu waaraate kat 10 ans mënoo ko bàyyi xeesal ak meesoog ñàkk a julli, di naan ak di njaalo, 10 ans nga koy déglu ba noppi nga déglu naan waaw man mooy sama oustaz, moom laa mën a déglu ndax waaraateem dafa am pédagogie, vraiment du la tiital, du la xoolal caaxaan yooyu rek ci Sénégal. Te ay nit da ngay dégg ñu koy wax. Su ko defee borom xam-xam boobu bu ko yëgee bu ko yëgul, mbaalu seytaane la lay waxal, mais waxalut Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu taxawaan ci kaw minbar di xutba àjjuma, day wax ba siditu baa di ñu gis ko muy jóg, moom sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi tiit tiit, jàkka ji ñëpp ne selaw, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Ah, du leen ragal seen ginnaaw, du leen ragal seen ginnaaw, da leen di wax ne lii la Yàlla wax, mu sant ma ma jottali leen ko, nii la gaa yi jot ko dem jëfee ji ko. Sunu borom ca suratul Anfaal mu décrire ñi gëm Yàlla ne mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla seen fit yi day rëf-rëfi, ñu tiit. Waaraate fekk yaa ngi koy déglu tiitaange nekkul ci yow, jaratu ko, yeboo nga dem seeti leneen. Da nga koy déglu tiit tiit ne ah man de war naa xoolaat sama bopp. Waaw kay, loolu mooy njëriñ li. Comme aji feebar ji dem ci docteur, xam ne yow mii da nga feebar, sa góom bii mi ngi ci sa tànk bii wala sa loxo bi wala fenn, mais la muy jëlee alcool def ko caag fompak, bu waree ñaw mu ñaw ak métti googu muy métti, mais moo koy faj. Mais pas nga ne non, docteur yi boo ñëwee dalay raay ci kaw, du laal góom bi, moom loxoom dafa sedd, lu mu sedd sedd loxo bi du tee dana saf. Mais après nag ngay xam ne njëriñu mu saf li mooy pour mu wér la. Waaye soo ñëwee rek mu jël la xaw a laay raaya ci kaw rek ne la waa garaawul demal nangam, doo ma sa wér, wala pour nga wér dana yéex lool. Su ko defee yu mel noonu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ay message u seytaane ci waaraatekat yi, waxkat yi ci diine, jël aay yi di falsifier. Waaw, diine day dëppook jamono, yenn yi nañ xam ne jamono laajatu ko.
Fi mu toll nii 21e siècle la ñu nekk, nangam nangam, waaraate ba pare ñoom ki ne caam kontaan ñëw yëkkati 10 000 yi, euro yi dàqante, CFA yi dàqante, seen gerefaas yi daanu, ñu dangal. Oh. Baax na. Yàlla ñu Yàlla musal. Fan man na 2 weer ci ginnaaw def naa ko benn conférence fële ca Gunaas. Waaw, ma ñëw toog rek, jàngkat ya nekk ca jàng jigéen ñi, kañ ne mooy marraine bi, xaw ma moom lañ ko marraine. Mu ñëw ndekete ab salon la yor, xaw moo ne sax salon la yor, moom lañ tuddee jàng yi. Mu ñëw ak bopp neenam ndeysaan ak gàngooram topp ko, ñu fante seeni zipp. Ma toog fi ma toog mel ne ku siburu. Waaw, gaa yi wax discours yi jib bañ jox ma rek, ma takkar naa si. Waaw, ma takkar naa si. Wala ne yii ngeen lii nii ma gis ci tànt bi nii, comme Sorano lañ nekk ci jaaxaan. Lii du tànt diine. Tey ku ñëwoon jël filmer, nga film, nga yor sa caméra di filmer, nga dëpp jigéen ñi ak seen bopp neen ak seeni zipp, seeni gerefaas di daanoog seeni cheveux naturel, ñu ne la tànt bii kat diine lañ fay waxtaane, nga ne déedéet. Man leen nag, man mii maa leen bëgg, ku leen waxut lii moo leen bañ. Mooy bu ngeen dee dem ci bërëbu Yàlla day yàllawe, waaye mënoo jug ne ci conférence laa jëm, fu ñuy waxee Yàlla ak yonentam, nga def bopp neen, teg sa cheveux naturel, fant sa zipp, boo jugee kenn du la bëgg a xool. Loolu noonu du Yàlla, seytaane la. Waaye dëgg bu jibee ñëpp dañ koy nangu. Ñoom ñëpp pare nañ xam ne kii lim leen wax nii mooy dëgg. Man la nag maa leen koy wax ndax seen tuuma benn dërëm buy bàyyeekoo ci seen poche di. Maa leen koy wax, seen tuuma benn dërëm buy bàyyeekoo ci seen poset di ñëw sama poos, ndax maa ngi indaale sama paas bi ma war a ñibbee. Maa leen koy wax te ñibbee ak jàmm. Sama dépense su kër tamit bàyyi naa ko fa, bu suba incha Allah maa ngi ko yor sama poos. Kon seen tuuma li ci seen poset yi pour ngeen ñëw fii di ma ko sarax pour ma leen di jaay, defuma ko kat. Su ma ñëwul ci tànt bi man leen a wax lii, ma ñibbi. Bu ma kenn woote ci sa tànt pour ma ñëw di fa toog, waaye du ma ñëw toog ba noppi xam ne lii caaxaan la, ma koy seetaan, ngeen jox ma micro. Xanaa ngeen bañoon ma koy jox pour ma wax ci. Naan leen ko wax ba ngeen dégg ko yéen ñëpp. Yaakaaruma li ci yéen, la ca Yàlla laa yaakaar. Sama dund Yàlla moo ko yor, yoru leen ko. Waaye dëgg bu jotee nag nañ ko waxante. Te yii yëpp lu ko jur mooy du ngeen dem ci tànt ba kenn wax leen ko. Moo tax bu ngeen fi jógee ëllëg ngeen defaat ko. Mais déwén bi ngeen fiy dellu si ci tànt bi, da ngeen xam ne kat lañ leen waxoon daaw loolu mooy dëgg. Ba ku ci mënta bàyyi mees ak gerefaas yi nga xam ne Yonent bi nee na Yàlla rëbb na képp ku koy def ak ku koy defal. Su ngeen di ñëw ci tànt yi ngeen muuru yiw sol lu jot. Waaye ñëw ci tànt xar sa yére def bopp neen taxaw di bàggante ci kanamu caméra yi ñuy di saraxee fi tasu, yaakaar ne mooy diine. Caaxaan la, caaxaan la kat. Waaye defe naa bu déwénee duñ ko def de, incha Allah. Bu ñëpp doon def noonu kon tànt yi dana yàllawe. Waaye ñëw fekk jigéen ñi xeesal meesu di baagante ci kanamu caméra yi, seen awra yi nekk ci biti, nga naan leen jigéenu àjjana yi. Loolu moo tasaare caaxaan yi nekk ci tànt yi, moo ko tasaare. Te li ko jur yëpp mooy xam nga ne jigéen ñee dàq maye xaalis. Loolu ku dem ci tànt yi xam ko, ñoo dàq saraxe, dàq mën a maye. Su fekkee ne yaakaar nga ne boo leen waxee leen li duñ la jox seen dërëm, waaw léegi nga jël xaalis ngay wut ko, businessman nga ci diine ji, acca nga jànd jàpp diine ji di ko businessé. Waaye bu dee jottali message u Rasulullah moo la tax a jóg, loolu sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Fooy dem yóbbaaleel sa dépense ak sa paas, ku la joxul dërëm nga ñibbeeg Yàlla, te Yàlla du la seetaan. Waaye kum boo ñëwee wax leen lu mel noonu dañ naan ah kooku moom day yàq programme, kooku nangam, jar na sax ñu bañ la woote seen conférence ak nangam ak nangam. Ñi bëggul dëgg nag laa wax, waaye l'essentiel ñi bëgg Yàlla ñëpp loolu moo leen di màndal, moo leen di màndal. Yooyu il faut ñu bàyyi ko xel. Nañ ko def ay 2010 la xaw ma, benn ndaw politicien bu mag ci PDS la bokkoon lañ wax xaw ma, woon ñu conférence maag sëñ Fata xaw ma 2011 yooyu defe naa wala 2010, soriwuloon daal élection yi, xam naa bu ci at toppee wala ñaari at lay toll. Ndaw sa amoon riir ci Ndakaaru fii, dégg na dañuy conférence, mu ñëw wax ñu ne pour ñu defal ko conférence, thème bi xaw ma jigéen ak l'islam yu mel noonu daal, wala ndaw ci l'islam, ñaari benn lañ ci jëloon thème.
Ñu wax ñu une heure nañu fa fekk. Une heure jot ñu ñëw toog. Bi ñu yegsee laajte ndaw si, ñu ne ñu dem na salon. Kii def lu conférence bi de, ñu ne dem na salon. Ah, ñu ñëw toog. Une heure laa wax de. 2 heures jot ñu wàcc dem julli ji. Ña nga ci seen protocole. Jàngkat yaa ngay ñëw jàng. Ministère yi, député yaa ngay ñëw ak maire yi ñu leen di présenté. Ñu teg ñu fi ñu toog rek. Ñu wàcc julli ji tisbaar, kenn demul julli ji ca tànt ba. Ñu nekk fa ba tàkkusaan jot, ñu wàcc dem julli ji tàkkusaan, kenn demul julli ji. Ku ñëw daal ci politiciens yi joxe sa enveloppe, ñu jox la micro nga wax. Ah, ñun ñu toog rek. Subhaanallahi alazim. Tàkkusaan jot ñu wàcc julli ji, kenn demut. Biñ toogee nag ba presque 6 heures jot, nga xam ne genn wàllu tànt ba yëpp ñibbi nañ daanaka. Am kenn ku siiw ku nekkoon fii ci télé yi daan def émission. Nii sax gisaat naa ko mu nekk ci beneen télé, télé bu mag la nekkoon, moo ku jigéen doon fa def émission. Comme daan àndal faatu na, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, ku jigéen ka. Kooko jël ne waa jërëjëf, ñi ngi sant conférencier yi ndax am nañ yar, bu leen neexoon ñu dem bañ ñëw dégluwaay, ñu ngi leen di jaajëfal, dégg nañ jamono, pour rek defar moral yi, pour jàpp ne bu ma jëlee xaañ yi duñu xaañ. Jox ma micro bi rek ma mel ne kuy naaw ci baas bi. Ña nag bi ñuy dugg si ci baas bi dañoo gisoon ñu def jigéen ak lislaam, xaw ma wala ndaw ak lislaam, waaye dañ ko waroon def politique ak jamono, dañ waroon def thème bi, waaye ñu génnee ci lislaam. Ndax mënuñoo woote ne nañu wax ci lislaam, tisbaar ba léegi waxuñ fi xaala laaw xaala rasul. Tisbaar jot kenn wàccul julli ji, kenn génnul baas bi julli ji, benn benn ay rocceeku. Tàkkusaan noonu. Biñ fi toogee ba léegi ñu ne conférence ñu tudd ci lislaam te waxuñ fi xaala laaw xaala rasul, nañ ko tuddee leneen ëllëg bu lu dul lislaam. Mu jug naan waaw jërëjëf Sarr jërëjëf. Ma ne ko déet, boobu ba léegi yéen a ngi wax te dagguma leen, faaw ngeen bàyyi lii may bëgg a wax ma yeggale ko. Ñu ne waaw lépp rafet na nangam. Ma ne kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tëj conférence ba. Hé, caaxaan yooyu sëñ bi kenn du ma ci dugal kenn. Waaye conférence ba xaw ma defaat nañ ko defaatuñ ko, waaye boobu laa gëj a yëg conférence ba. Ana ndaw sa ko doon def ak riiram ak mbooloo ma ko toppoon ak politique bañ ko faloon ak daraja jam ci amoon, jeexul tey. Ndax jeexul. Déggatuma ndaw sa te xam naa bu baax quartier ba mu dëkk nam fa meloon. Déggatuma ko fenn ci lenn action yañ daan wax moom la def ak nit ñi di ko tagg di ko gërëm ak jeexul tey. Mais est-ce que ñun ñi doon wax ci diine tey suñuy programme ci wàllu diine ci conférence yi jeex na? Léegi ku mel noonu nga nar a jël ay yi jëndee ko nekk benn pion seytaane di foye diine ji di ko jaaree ci ñu mel noonu ñuy doyadal diine ci sa kanam nga koy seetaan ngir lan? Benn enveloppe bu ñu lay jox bu conférence ba jeexee. Enveloppe ba léegi sàmm sa enveloppe ak ëllëg ñu jox la conférence bu ni mel moo tax doo dénoncer bu ñu jëlee diine di ko foyee ci sa kanam. Yooyu nañ ko moytu, nañ ko moytu, waaw, nañ ko moytu. Liñ lay jox ci conférence yaag ca gàmmu yaag télé yi lay woo ak programme yu bari ya du tus ci kanamu Yàlla bu amul Yàlla. Li am solo mooy ki la woo bu dee Yàlla moo ko ñor, waxal ko Yàlla mu dégg Yàlla mu jëfe ko mu jëriñ ko jëriñ la. Lu mu am ci xolam yéene la ko mu jox la ko fi sabilillah mu lew la doom. Waaye naa ñëw seet gaa yi lu leen neex ma waxal leen lu leen neex ñu defal ma li ma neex. Mais loolu caaxaan la, caaxaan la, te dafa bari lool léegi Sénégal. Faam nangam, faam nangam, faam nangam, ah waaw nañ jël diw, diw moom moo dégg jamono. Soo ñëwee théâtre leen ñu reetaan nangam nangam, jël enveloppe bi jox la, sarax yi dàqante, ñu pare laaj say coordonnées, yow moom il faut nga defalaat ñu conférence fële nangam nangam. Kenn du fa jugee koo daan sàggane julli dem di julli. Kenn du fa jugee koo sàggane woon borom këram dem fonk ko. Kenn du fa jugee koo sàggane woon yaru njabootam dem fonk ko. Kenn du fa jugee koo daan xeesal bàyyi ko. Kenn du fa jugee koo daan jënd cheveux naturel bàyyi ko. Moom kay dafay yokku gannaaw bañ fa bàyyee ko. Keroog la ñuy gën a mën a sàgganee julli, keroog la ñuy gën a mën a sàgganee seen njaboot, keroog la ñuy gën a mën a sàgganee seen cër yi ci ni leen Yàlla digal pour ñu sant ko, def ko. Lan moo tax?
Benn virgule bu leen di jëriñ jëlewuñ ko ca conférencier ba, jëlewuñ ko fa. Moo tax ñenn ñi dañuy ñëw ne la waaw, dañoo bëgg daal conférence bi nga waxtaanal ñu ci Seydina Muhammad, waaw nangam ak nangam. Ma leen ah conférence ngeen wax de, waxu leen gàmmu de. Ñu ne waaw yenent bi rek, xam nga seen ñu dañoo bëgg yenent bi. Su ko defee ma ñëw jëlal leen jikko yenent bi. Waaw, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xar baaxam yi gàmmu nag bu jotee mën nañu waxtaanee xar baax yi ñu fittasu nangam nangam. Waaw d'accord, ren mu gàmmu. Waaye conférence dañuy joxe message, dañuy joxe message. Yooyu il faut ñu bàyyi ko xel, te nit ñi il faut ñu am philosophie boobu. Day jar sax balaa ngaa woo kenn ki nga xam ne bu ñëwee day wax nit ñi yàlla ñu déglu ko, nga wax leen ne kat ki ñuy woo nekkul kuy ñëw dañu jay. Bu ñëwee dañuy wax lii dëgg, wax ñu li yàlla bëgg, ba nit ñi bañ koo jéppi ci loolu. Su ko defee kooku ñu encouragé ko, wan ko ne ko kat nii la, lii lañ bëgg, mooy ku ñuy wax li yàlla gërëm. Loolu buñ ko defee ci bopp ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbooloo yi, ñu wax ko njaboot ga fa nekk, ku ñuy woo mu ñëw ñu gëm looloo nit ñi, dañuy dem ba nit ñi du ñu gëmati kuy ñëw di leen wax ay naxa saxa nanga ki caaxaan, mais dañuy gëm ki ñëw di leen wax dëgg ak li fi nekk. Loolu la yàlla bëgg, mais du leneen. Di leen sant. Su ko defee loolu mooy doon ubbi gi. Suba dinañ jël siwaat ci wàllu seytaaneek fi muy jaar dugg ne, rawatina ci wàllu réer. Dañu tolloo nag fii Muhammad Isa di waxee seytaane léeg-léeg day jël nit ki di songu xolam, dem ba gumbaal ko, sànni ko ay fittu bànneex, wis ci xolam tooke bànneex, mu mujj doon nag prisonnier bànneex. Bu yeggee ci niveau boobu nag, ittaxadahu seytaanu junda yansuru bihi lfasaada fi l ard wa yasuddu bihi nnaasa an ilxaq wa bi hada yasiru min xisbi sheytaan ala inna xisba sheytaani humul xaasiruun. Nee na boo demee ba yegg ci niveau boobu nag, seytaan def la nga nekk benn soldaaram, mu lay sant mission nag, nga nekk ci kaw suuf si di yàq, di fekk nit ñi dëgg ba duñ ca mën a jaar, nga mujj doon kenn ci membre seytaane yi nga xam ni suñ borom nee na membre seytaane yooyu muy kuréelam yooyu du ñu texe mukk. Waaw, du ñu texe mukk, mooy ñi perte tamit ñoom kuréelu seytaane yooyu. Yàlla ñu si yàlla musal. Incha allahu taala suba danañ woyal foofu bu ci yàlla àndee. Ñu àndandoo déglu lii te ñëw ci Moustapha Kane Diour balaa ñoo yëkkati jataay bi incha allahu taala.
في دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام، شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام، بدماء أجداد لنا أعلام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Tabaarakallah. Démb Moustapha Kane Diour leeraloon nañu ne jinne yi ñoo ëpp nit ñi, ci ay milliards yu bari lañu ëppee nit ñi. Bërëb bu nekk ci kaw suuf ak ci jéeri jeeg jaww ji du ñàkk jinne yu fa dëkk. Mu wane ne ay xeet yu wuute lañ, dañoo am seeni gouvernement, am seeni buur, am giir, ami waaso, am diine, am ay pas-pas yu wuute, ami tariqa, ñoom jinne yi. Waaw, loolu yëpp am na ci biir jinne yi. Muhammad Isa ne ma laaj Muhammad Isa Daawud ne ma laaj Moustapha Kane Diour ne ko waaw, ndax Iblis mooy bàyyu jinne yi, jinne yëpp comme ni Aadama nekkee bàyyu mbindeef ya? Mu ne déedéet. Loolu wuute na ceeg boroom xam-xam yu bari yu wax ne Iblis lu mel noonu ñu ngi ko doon wax sax ci ndoorteli baat bu mel noonu. Dañu jël rek waxu ñenn boroom xam-xam yi, mooy li ñu wax ne Iblis mooy bàyyu jinne yi.
Mooy bàyyi jinne yëpp. Loolu ñenn boroom xam-xam yi ñoo ko wax, waaye Moustapha Kane Diour moom daf ko dàq te dëppoo na ceeg alxuraan ak waxu boroom xam-xam yu bari, wane ne Iblis du bàyyi jinne yi, waaye doomu jinne la moom Iblis. Ma ne ko waaw, kan mooy bàyyu jinne yi kon, turam nan la? Moustapha Kane Diour ne ko li ma jot ci information de mooy jaan la tudd, jaan mooy bàyyu jinne yëpp, jinne yëpp mooy seen baay moom jaan. Iblis ci njabootam la bokk. Mu ne ko waaw, kon Iblis moom nu mu demee ak jaan moomu? Mu ne waaw, innahu min waladi jaan, mi ngi bokk ci doomu jaan yooyu, comme li wolof naan jaan. Jaan nee na mooy baayu jinne yëpp, moo nekkaale tamit baayu Iblis. Mu ne nag Iblis ci njabootam la bokk, dafa nekkoon ku am xam-xam moom Iblis, niru woon malaayika yi moom Iblis, daal di ñaawal rëy rëylu comme ni ngeen ko xamee ci yéen li yàlla naan wa id qulna lil malaayikati usjudu li aadama fa sajadu ila iblisa kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. Mu ne yàlla mi ngi wax ne bi ñu digalee malaaka yi ñu sujjootal aadama, dañoo si sujjoot ba mu des Iblis. Iblis mi ngi bàyyeekoo ci jinne, kon minal jinni mi ngi bàyyeekoo ci jinne, day wane ne kon am na fu mu soqee ko moom Iblis, mais pas ci moom la jinne yi soqee ko, waaye dafa caay-caay ba toppul ndigalu boromam. Muhammad Isa ne ci aaya bi am na ci leeral gu ci am solo ne Iblis mi ngi bàyyeekoo ci jinne, anna iblisa minal jinni wa laysa huwa abahum. Iblis mi ngi bàyyeekoo ci jinne waaye du seen baay. Mu ne ala aksi ma afta bihi ibnu taymiya haysu dhahaba ila anna shaytaana aslul jinni kama anna aadama aslul ins. Mu ne mu safaanoog li nga xam ne ibnu taymiya ubbee na ko ci wane ne seytaane mooy baayu jinne yi comme ni nga xamee ne aadama mooy baayu nit ñi. Boo demee ci majmuul fatawa tome 4 ba page 235, ibnu taymiya mi ngi wax lu mel noonu di wane ne Iblis mooy baayu jinne yi comme ni aadama doonee baayu nit ñi. Mu ne loolu nag dafa wuuteeg li Moustapha Kane Diour wax te laaye ji leeral ko. Mu ne nag waaye Iblis mooy baayu seytaane yi, foofu la wuutee baatu jinni ak seytaan. Iblis mooy baayu seytaane yi. Mu ne ma laaj ko ne ko ñu bari ci nit ñi dañoo yaakaar ne Iblis mooy baayu jinne yi. Nee na Moustapha Kane Diour ne ma déedéet, fan lañ jëlee, fan la ñuy amee tegtal ci loolu? Mu ne alxuraan waxu ko, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, waaye li ci am daal mooy baayu seytaane yi, seytaane yëpp Iblis ay seen baay. Ma ne ko waaw, lan moo tàqale diggante jinne ak seytaane? Mu ne ko seytaane jinne la, waaye nekkul jinne ju nekk seytaane la. Seytaane boo gis jinne la, waaye du jinne ju nekk seytaane la. Ne ma ne ah, loolu de leeral na, leeral gu am solo la. Loolu danaa ko toxal jëmee ko ci sama mbokk jàngkat yi ci mbindeef yi ngir ñu am gindee ko googu. Muhammad Isa Daawud wax loolu. Moustapha Kane Diour ci la ko waxee ne ko mbir mi daal lu yomb la. Iblis dafa takk jinne ju jigéen, dafa takk jinne ju jigéen moom Iblis, mu gëm ko, gëm ay xalaatam, ñu am njaboot, ñu meññi njaboot. Njaboot googu ñu meññi nekk ay doomu Iblis, ñoom la ñuy tuddee ash-shayatin, ñoom la ñuy tuddee ay shaytaani. Mu ne ñoom nag dañoo nekk ci ay forme ak i melokaan yu wuute. Mu ne ñi gën a not ci doomu Iblis yooyu di ay seytaani dañ leen a soppi, ay melokaan yu bon lañu am. Am na ci ñoo xam ne ay xaj la ñuy doon ci seytaane yi, nga gis xaj ñi fekk jinne la, seytaane la, ci njabootu Iblis la. Mu ne ñu am seen dëkk ñoom it, njabootu Iblis googu seytaane am seeni dëkk. Waaye li gën a not mu ne fi ñu dëkk ci àll bi la ak ci montagne yi ak ci yenn kaw ndox yi, ci ndox yi, ndoxu géej yi, ci biir Géej gi, ci yenn montagne ya fay nekk, li ëpp seen dëkkuwaay, seen dëkk yu mag yi, foofu la ñuy nekk. Mu ne waaye man nag, gannaaw bi ma Yàlla dugalee ci lislaam, alhamdulillah, ak sant ko, mu bàyyee ko ci sa doomu bàjjen jooju. Doomu bàjjenam jooju mooy Ismail Abdusalaam Abdul Jalil. Waaw, kooku noonu le waxambaane la woon wu baax, Yàlla mayoon ko xam-xam, may ko it mu amoon kàttan ci mën a songu jinne yi, dàq leen ci nit, wala mu dem ba rey leen sax ci méthode l'islam, méthode charia. Waaw, ci moom mii la Moustapha Kanjour tuubee. Kon jàppal ki tuubal Moustapha Kanjour mi ngi tudd Ismail Abdusalaam Abdul Jalil, te jeune la, jeune la, moo tuubal jinne ji di wax yi muy wax nii di ko nettali, moo ko tuubal. Léegi nag mu ne ko gannaaw bi ma Yàlla dogalee ma tuub jaare ko ci Ismail Abdusalaam, mën naa leeral gannaaw jullit laa ne képp ku nekkul ci diine lislaam te dëppoowul ak njàngaleem Yàlla ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, kooku seytaane la, donte gis-gisam rafet na, moo xam jinne la wala nit la. Képp koo xam ne dëppoowul ak lislaam ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, mu ne kooku seytaane la ak nu mu mel, lu mu rafet rafet. Mu ne sawaun minal jinni awil ins, moo xam nit la wala jinni. Mu ne kon nag ci anam gi la ñuy jàppee ku mel noonu ne seen baay mooy seytaane ci majaaz, ci majaaz, maanaam muy nit muy jinne, ku mën ci doon wàcc yoon, dérapé, li Yàlla tëral jaaroo ci, li Yonent bi indi nanguwoo ko, dañ lay jàppee seytaane, moo xam nit nga wala jinne la, jinne nga. Mu ne dañuy jàppee kooku seytaane mooy bàyyi ruuxam. Waaw, mooy kilifaam, mooy baayam. Mu ne dañuy jàpp sax ne seytaane bépp kuréelu jinne bu gëmul Yàlla, seytaane mooy seen baay, mooy seen Yàlla. Mu ne ñoom ñëpp dañuy jëf ci suufu kilifteefam, di jëfandikoo ay santam. Mu ne nag ci ay pexe, ay tëralin yoo xam ne nii seytaane moo leen koy rëddal ngir ñu jaar ci. Mu ne ko waaw, naka la loolu mën a nekkee? Mu ne ko waaw, loolu nag secret la boo xam ne fii mu toll nii duma la ko mën a leeralal, xëy na nag après danaa la ko mën a leeralal. Maanaam seytaane méthode yi muy tëral moom njabootam pour fexeel nit. Moustapha Kanjour bi mu waxee loolu, Muhammad Insa nee na jéem naa ko sonal, fitnaal ko ngir mu gën ma leeralal diggante boobu, waaye dafa mel ni su ma demee ba laajaat ko, laaj ko rek, mu mel ne dafa jàpp ne mu woote woon ne dafa gëmmentu. Su ma ko laajaatee fitnaal ko mu yeewu. Waaye daal mel na ne côté boobu daal bëgguma faa indi lu yaatu ci leeral. Waaw, mu ne waaye bu Yàlla dogalee nag ginnaaw bi mu amal ma ci ak leeral, du ma ko nay pour leeral ko ci téere bi, wala bu laajee beneen téere ma bindaat ko pour leeral ko, bu dee indil na ma lu yaatu ci anam gu mel noonu. Waaw, mu ne nag bi mu demee ba xaw a nelaw nelaw lu gëmmu gëmmu lu noonu, ci la ne ko nag xaaral, dana am nag lu ma la leeralal, ndax Iblis dafa am gouvernement bu yaatu, am ay ministre, am ay gouverneur, am ay administration, daf ko am moom Iblis. Waaw, dafa am dëkk bu yaatu moom Iblis, samp fa gouvernement am. Waaye ci biir njabootam googu nag dinaa la ci tuddal juróom yoo xam ne wa jaadu na pour nit ñi xam ko, pour mën ko moytandiku ak li ñuy yàq juróom yooyu noonu li. Incha Allah bu subaa danañ ñëw ci juróomu njabootu Iblis yooyu noonu li muy ñu doy waar. Benn jinne ji tudd Sabar, jenn ji tudd Daasin, jenn ji tudd Awar, jenn ji tudd Maswat, jenn ji tudd Zalnabuur. Juróomi jinne yooyu ak li ñuy def danañ leen ko tuddal. Waaw, sabar, xam naa ñàkkul sabar gii ñuy def noonu ci jinne jooju la jugee. Iblis am na doomam joo xam ne sabar la tudd, sabar. Suba ku bëgg a xam sabar ak li muy dox, incha Allahu taala bu ci Yàlla àndee topp ñu suba ci beneen partie bi, ndax sunu waxtu jeex na.
Su ko defee kon mi ngi noonu, maalumaat yooyu noonu le, connaissance yooyu la ñu Moustapha Kane Diour indil tey ci seytaane ak seeni doxalin. Yal na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Ñu déglu li tuuti te ñëw ci naafile gi balaa ñoo yëkkati jataay bi.
يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. قرآننا هو رينا في دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام. شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام، بدماء أجداد لنا أعلام.
Tabarakallah, naafila tey gi juróom benn rakka lay doon. Rakka bu ne Fatiha benn yoon, qul wallahu ahad juróom-ñaari yoon. Six rakka, trois sëlmal. Rakka bu ne Fatiha benn yoon, qul wallahu ahad sept fois. Waaw, yool yu bari lim na ko mu nekk ci naafila gi. Juróom benn rakka, trois sëlmal, ñett sëlmal, six rakka. Rakka bu ne Fatiha benn yoon, qul wallahu ahad juróom-ñaari yoon, sept fois. Incha Allahu taala, ëllëg ci alxames ji bu nu yendoo, wala ci àllarba ji, ëllëg ci àllarba ji bu nu yendoo ba ngoon jot di guddik alxames, naafila gi juróom-ñetti rakka lay doon. Rakka bu ne Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fii laylatul qadr ñetti yoon, qul wallahu ahad ñetti yoon. Juróom-ñetti rakka muy huit rakka. Rakka bu ne Fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad ba mu jeex ñetti yoon, inna anzalnaahu fii laylatul qadr ñetti yoon. Mooy naafila ak ëllëg gi incha Allahu taala. Bu ñu ko jëfee, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Yàlla nangul na sunuy koor ak sunuy naafila, nangul na sunuy sarax, jéggal na sunuy bàkkaar. Li des mu may ñu wér a kàttan guñ ko wooree, te bu ñu ko wooree mu nangul nu ko. Yàlla boole ñu ca xaaj bay woor déwén incha Allahu taala. Yàlla musal ñu ci seytaane ak i pexeem. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu Ramadan. Ba ëllëg ak jàmm ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
حبيبنا أكمام قد شمرت لحبيبنا أكمام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.